Jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jàmbaar News. Mbokk yi, nuyu nañu leen, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Ñuy jaalewaat ak lu làmb. Léegi ñu ngi jóge fële ca Yoff, ñu denc ki nga xamante ni monument la ci làmb, muy suñu papa Gaston Mbengue. Ñu koy jaale képp koo xamante ni ci monde de la lutte nga bokk, rawatina ci réew mi di Sénégal, ndax yaakaar naa ne ku ci nekk amel na ko njukkal. Fekk ay xale jël leen, tàggat leen ba ñu fayee ko ay millions ci làmb, kooku am na mérite. Tey bu ñu rombee ci làmb ba naan kër gi wala oto bi mbëru làmb moo ko moom, grâce à Père Gaston. Ñu ngi koy ñaanal fële mu jëm, Yàlla na ko dàqal loolu fii mu jóge, Yàlla na dee di naflaayam, Yàlla na ko malaaka yërmande teeru fële ci àjjana yi firdawsi. Mbokk yi, démb nag dafa nekkoon bis boo xamante ne bis bu spécial la ci wàllu làmb. Jàmbaar Production moo ñu woo fële ci Arène nationale, mu tombeek mercredi le 1er mai 2024. Combat yi nag, tête d'affiche bi mu ngi nekkoon ci diggante Bombardier ak Franc. Waaye waxoon naa leen sama combat moo nekkoon combat bi nga xamante ne moo doxoon ci diggante Mbaye Diop Safara ak Ñang Mbaalo, ndax ñaari xale yi dañoo xas-xasloo, ku ci nekk wane ni man maa gën a bëgg combat bi sa morom, waaye lépp ñu ànd ko ak fair play. Looloo waral ñu ñëw kër Ñang Mbaalo mi nga xamante ni moo am ndam démb, fas yéene waxtaan ak moom. Ginnaaw loolu dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñëweel waxtaan bi. Mbër, maa ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Waaye ba jili, ñoo ngi lay fay. Waaw, di wax ginnaaw ban sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax, di ñaanal suñu papa, xam nga, fële bu nekk Yàlla na ko gënal fii mu jugee, xam nga, di ñaanal suñu xalifa Duudu Maxtaar, Yàlla yàggal ka fi loolu sax. Waaw, di la sant bu baax Baye Jili, waaw, di la fay, waaw, di la fay, di masawaat waa Cambérène bu baax a baax a baax, waaw, waa Parcelles, di leen jégalu, surtout ma dëkkandoo yi, xam nga, di leen jégalu si dérangement bi, xam nga, di masawu tamit samay nit quoi, waaw.
Macha Allah, am na solo. Waaye démb dafa nekkoon bis boo xamante ne bis bu spécial la. Ñu dem nag ba Ñang Mbaalo ne suba la war a bëri. Guddi gi ban heure nga tëdd ak loo doon def?
Waaw Baye Jili, guddi gi mooy loolu, ma ne gars yi ñoo nekkoon, ñi ma doon nekkal rek, ñoom Njiin Diop, xam nga, wel Bookar, xam nga, waaye xoos gars yi, ñoom Muntaka Bamba, gars yi ma doon nekkal rek laay nekkal guddi gi ba heure tëdd jot ñu tëdd quoi, xam ne ñun ñëpp ay bokk fu tëdd, waaw.
Ban heure nga tëdd?
Waaw, démb tëdd nañ ay, waaw, presque ay 2 heures, 3 heures, ah, waaw.
Loo reeree démb bi ngay tëdd?
Waaw, ba ñuy tëdd comme ni ñu doon reeree rek. Billaahi, xam nga, sunu grand Mbasa, xam nga. Mbasa taaliba Serigne Saliou boobu noonu. Waaw. Sa combat, xam nga, fa la ñuy reeree saa yu ne suba la mooy yónnee reer bi, xam nga. Waaw, wax ak ñun téléphone, wax na lum nuy wax, dénku na ay kàddu. Waaw, Mbasa moom la ñuy dégganteel, moom la fa la ñuy reeree, barki Sëñ Touba. Du ko ñaanal jàmm ko, waaw, moom Mbasa, waaw.
Nga yeewu ban heure bi nga xëyee?
Waaw, yeewu ay 10 heures, 11 heures.
10 heures?
Waaw.
Naaju.
Naaj na kañ. Waaw, mais danoo guddee tëdd. Waaw, yeewu dem gàll giro. Yeewu booy yeb ma, ma ànd ak gars yi, ànd ak Njiin Diop ak Souleymane, dem gàll giro, am luñ fa def, ñëwaat nekk suñu bopp.
Giro loo fay def?
Waaw, daam lu ma doon jox rek.
Te moom mënu ko woon indi nga dem jëli ko?
Non, loolu fa lañ koy defee, fajaa bi foofu la am, waaw. Billaahi.
Nga dem def ko, ñu ñibbisiwaat.
Waaw, ñibbisiwaat fii, waaw.
Bi nga ñëwee fii ci journée bi, avant ngay départ, mbooloo mi ñëw, supporters yi commencé, mbooloo mi di gën di yokk. Niang Mballo, ci moment boobu nag lan nga yëg?
Waaw Baye Jili, moment boobu na ni santaat Yàlla rek, xam ne, xam nga, woote woote ñu wuy si la yombul quoi. Kon maanaam boo wootee ay nit wuy si la rek, waaw, ñoom soo leen santee rek da ngay sant Yàlla bu baax a baax. Balaa nga leen a sant da ngay sant Yàlla bu baax, xam ne ndax Yàlla moo la jagleel loolu quoi. Loolu Baye Jili dañ siy sant Yàlla bu baax a baax a baax, waaw. Nekk na nag loo xamante ni, xam nga, suñuy nit ñoo nu koy defal quoi, ñoo xam ne ñun ak ñoom ñooy ànd, ñooy fowandoo, ñooy bokk ndey bokk baay, ñoom ñoo ñuy wuy si ak suñuy am di jàmm ak ñoo xam ne dañu gis rek bëgg nu te Yàlla tax quoi, waaw.
Macha Allah, mu doon lu am solo. Waaye démb ma gis nag vraiment sa xarit, image yu rafet yaag sa yaay, mu lay ñaanal bi ngay génn. Moment boobu xam naa ne lan nga yëg, nga war a dem nag ci xare combat boo xamante ni macha Allah yaa ngi dem, mais ndam suñu borom rek moo ko yor. Moment boobu nag xamoo ne di nga daan, mais boobu lan nga yëg ak yan kàddu ngeen mujjee dénkante?
Waaw, comme yaay ni muy wax ak doomam rek, ñaanal na ma si Yàlla, xam nga, Ak si Seydina Limaamu bu mu yaakaar, xam nga, ñu yaakaar ko ñun tamit, yaakaar jaar ba ñun ñëpp yaakaar ko, xam nga, ñaanal na ma foofu ni ma demal, yàlla na yàlla may ndam, jël lépp nag teg ko si loxoy yàlla quoi. Jël lépp teg ko si loxoy yàlla ni ma waaw, yàlla na yàlla suturaal, ñaanal ma ko waa ñu daay dem tàggatoo dem ñëwaat bilaahi.
Niang Mballo nag tàggatoo ànd ak mafia bi dem stade. Nga dugg si stade nag, supporters yi ñëpp jóg yuuxu. Tey nga xam ni bis bi bis bu am importance la, ndax bu ñu nee Bombardier mu doon double roi des arènes, nga war a bëre ci journée am, loolu nag yaakaar naa dina am lu ma def.
Waaw Baye Djily, loolu lu rëy la quoi, mais ñun moom instant yii nii, xam nga, man moom sama déclenché dama yàgg bëre si journée yu mag quoi. Waaw, ndax man ba ma déclenché ba tey presque journée yu ma bëre yëpp ay journée yu mag la quoi. Waaw, léegi bis moom mënatul rëy sunu kanam quoi, ak nu mu munti toll rek dañ koy attan quoi. Waaw bilaahi, nekkoon na nag làmb ju rëy nag, mais nan ko gérer nice, ndax bis moom mënatul rëy sunu kanam quoi. Waaw.
Macha Allah, yaag Mbaye Diop nag ngeen des ci digg géew bi, ma gis bi ngeen simmee ko yéen ñaar, ñaari état de forme yi, ku leen xool xam ne ñaari xale yi liggéey nañ, mais ci wàllu maas yow yaa xawoon a ëpp. Mais moment boobu nag ngeen taxaw ci digg géew bi, jottalante ngeen ay kàddu wala waxante wala dara wala moom?
Waaw, boobu xam nga du ñàkk ngeen waxante ay kàddu, ndax foofu la naxante bi di gën a commencé sax. Waaw, mais lépp rek dañ koy jël teg ko ci sport quoi, kenn du dépassé kenn, xam nga, waxante ay yow te mu la jàppee, xam nga, noonu lay demee. Waaw, mu ne ma yow arbitre sifflé moo tee ma lekk la, ma ne ko waa baax na ba ci kanam billaahi.
Boobu nag ban décision nga jëloon? Da nga jëloon décision ñëw bëre ak moom wala da nga jëloon décision xeex ak moom?
Waaw, lu leer ba ji la, xam nga làmb moom da ngay indi bëre indi xeex. Waaw, su fu mu jeexee rek baax na, yàlla dafa dogal, xam nga, si bëre la jeexee. Waaw, kon amaana noonu la waroon demee quoi billaahi.
Léegi expliqué ma combat bi ni mu demee, bi arbitre bi sifflé, yan stratégie nga def ak nan nga ko daane?
Lu leer, ba arbitre sifflé dañoo taxaw léetoo, ñu jegeyantoo torop nag, mooy ma coqaat ko góos mu fayu, ma taxawaat, xam nga, taxawaat samp mu dëgër, coqaasaat ko góos mu fayu, ma génn coqaat ko góos, daw jël tànk bi, mu yaakaar ne dama koy plaqué, xam nga, si laa ko fàqatee mu wuy si ma quoi.
Moment boobu yaakaaroon nga ni dina ñëw?
Waaw, boobu su ñëwul woon sax day wër ndomb, dama koy wër ndomb, ndax xam nga rek lu ma liggéey tamit nekkul woon pour Mbaye Diop quoi. Waaw, nekkul woon moom laa doon préparé quoi. Moo tax làmb ji noonu la mënoon demee quoi.
Ñu bari na jël bi daa yomb.
Waaw, amaana mooy loolu, xam nga yàlla moom su lay may ndam moom nu ko neex la la koy mayee quoi. Nu mu ko neexee rek. Mënoon naa ñëw tamit, xam nga, dóor ko mu daanu, mënoon na demee tamit neneen, mënoon na gën a metti tamit, ndax xam nga ñun dañuy ñëw rek. Waaw, nekkul ñooy may suñu bopp quoi. Waaw bilaay, noonu mu yombee sax waaye noonu moo nu gënal sax bilaay.
Macha Allah, ngeen bëree yéen ñaar nga daan ko nag, moment am na benn moment nag ngeen ànd yéen ñaar nga akolaat ko, ngeen weccante ay kàddu, bëggoon naa xam lan nga ko wax foofu.
Waaw Baye Djily, boobu comme luy mbër di encourager mbër rek. Waaw, ni ko xam nga mbër yow kul ma waaye man mu la daan war naa la daan, yow mbër champion nga, combat bi liggéey nga si, am nga si doole, xam nga, doo lay ñaanal soo amatee combat, xam nga, borom bi may la ndam. Comme noonu rek waxante comme mag ak rax rek. Waaw, noonu quoi, moom tamit mu wax ma ay kàddu yu rafet, ñu tàggatoo quoi.
Démb mu mel ni Parcelle mbër yi doon bëre bari na trop ci journée bi, waaye yaakaar naa ni su ma juumul benn ñaari ndam moo dugg si, muy diggante yow ak Franc. Sa doomu day Talfa dafa ñàkk, Caatu Piol bi aussi noonu, Franc mbër noonu. Lan kàddu nga am yoo leen di dégg?
Waaw Baye Djily, xam nga rek loolu moom dafa metti torop moom, xam nga, ngay wuti say morom, xam nga, borom bi xañ la, mais nekkul seen ñàkk jom, nekkul seen yaafus quoi, ndax yàlla mooy maye quoi. Ñun ñëpp dañ doon ñaan si yàlla, xam nga, amaana ñoom yàlla moo leen xañ quoi. Waaw, di leen wax rek yàlla na fi defe di yem quoi, xam nga, moom tal, xam nga, caatu Franc mbër, xam nga, bilaahi, ndax moom démb moom ba gars yi sumee ko moom, xam nga, ñëpp kontaan nañ, mbëru Parcelle yëpp gis nañ gars yi état yu indi, xam nga, gis nañ bëre bu gars yi bëre quoi. Waaw, mais yàlla moom mooy maye quoi. Bilaahi wallaahi, lii du ko yàqal dara si carrière am. Waaw, bilaahi.
Macha Allah, am na solo. Léegi nga daan nag Mbaye Diop, fan nga jëm?
Waaw Baye Djily, man maa ngi nii rek, fu ma làmb boole rek. Waaw, mooy ñi si kaw rek. Waaw, ñu fi ñëpp bàyyi, man ñooñu laay wër quoi.
Am na kuñ fi kenn bàyyi?
Waaw, bëri na.
Kan la?
Waaw, bëri na de, mais instant yi xam nga Damay toog nii ba gën a kaase wu rek. Après yow soo ñëwee, man dama lay wax diw ak diw, ndax man ragaluma benn mbër buy dox si
kaw. Ay kay waxi ragal ngay wax. Ah, soo ñëwaatee dama lay wax diw ak diw ak diw.
Non, yow xam nga yow dinañ gisee lu bëree bëri. Te instant nii man du ma fi tudd benn mbër baa jiile, xam nga, di ko jox nag sama lu as tuut su ma xaw du ma xaw a am nii am déet.
Promotion.
Waaw, du ma ko Du ma ko si coppal benn mbër, xam nga.
ko coppal.
Kon man na sama waaj baa jili, man ñu ma làmb booleel, gars yi xam nañ ko, teg nañ si seen bët. Waaw, mais bu dee nag si grand frère yi, man am na ñoo xam ne dama leen war a mën a tudd ñu may ma chance quoi. Waaw, ku si mel ni, xam nga, Bébé Saloum, xam nga.
Non, yow nag, non, Bébé Saloum.
Waaw, Bébé Saloum mel na.
Bàyyi li ngay def nag yow.
Waaw, ku si mel ni
Bébé Saloum, yow ñeme ngaa taxaw naan Bébé Saloum?
Man ñu fi ñëpp bàyyi, moom day maye chance quoi. Man Bébé Saloum du ñëwee may ma chance, damay bëre ak moom. Baa jili, man bàyyiwuma fi nit de, te ragaluma doomu aadama buy dox si kaw suuf. Ja su ma taxawoon ak moom laa la wax ko.
Ni mu la sutee dafa ni mu la sutee.
Ñooñu laa gën a mën a bagaaral, ay genre Bébé Saloum yooyu noonu. Barki alxuraan, te moom laa soxla. Waaw.
Bu dul Bébé Saloum?
Waaw, bu dul Bébé Saloum mooy loolu, ma xooli leneen rek. Waaw.
Sa xel daa nekk ci duggaat Géejawaay wala?
Man maa ngi fépp, bàyyi jili man.
Géejawaay, Pikine, parce que Bébé Saloum yaakaar naa Caaroy la dëkk.
Waaw, Bébé Saloum man moom laay ñaan chance. Waaw, su ma mayee chance ma bëree ak moom quoi, waaw.
Nee na Bébé Saloum Malika la dëkk. Bébé Saloum daal moom la Niang Mballo xool ci mbër yi ñëpp taxaw, nga jàpp ni moom nga yeb, jàpp ni non, dëgg la, parce que Bébé Saloum ni mu do non, Bébé Saloum dugg parcelle daan Garga Mbossé, Garga Mbossé nekk seen lieutenant, nga tourné naan Bébé Saloum, loolu sax bu ko gisee daan non, lii yabel la.
Waaw, mais moom mën na ko gisee noonu, mën na ko gisee yabel, mais du yabel. Guy gi su demee bay bëreeg mooy loolu noonu, di bëreeg Ada Fass, xam nga. Waaw, keneen ak keneen di bëreeg kooku, instant làmb ji foofu la toll. Waaw, baa jili, billaahi dama koy ñaan.
Ci grand contre petit la
la toll, moo tax man ma taamu Bébé Saloum, te moom xam nga jàmbaar la, ñu ko ñëpp dañ ko fi bàyyi. Waaw, su ma mayee chance damay bëreeg moom nag, billaahi.
Lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoo organisé woon bis bi démb, muy waa Jàmbaar Production? Yaakaar naa c'était la première fois ñu tëgg la.
Waa jàmbaar, non, man waa jàmbaar ñoo tax bis bu mag mënatuma yóbbu fenn. Waaw.
Bëre nga leen ñaata journée?
Waa jàmbaar bëre naa leen quatre fois, ah trois fois, waaw. Mais Waaw waay.
Soq bëre nga ci. Siteu Papa Sow bëre nga ci.
Waaw.
Jaar ci tànk Papa Sow.
Oui, billaahi.
Ban ak jour?
Ak jour bii nii Bombardier Franc.
Muy 3 jours.
Waaw, moo tax xam nga ñoom ñoo ma tàmmal journée bu mag. Waaw, ñoom Mansour suñu grand la. Dañ koy ñaanal jàmm rek, lu mu man ren xam nga déwén mu man lu ko raw. Di tëgg ay combat yu gën a mag a mag a mag, barke alxuraan, moom ak ñoom Papa Sow ak xam nga assurance ak xam nga Pape Gueye ak ñëpp. Billaahi. Waaw, ñoom moom nañ leen di ñaanal jàmm rek, di leen wax xam nga ñoom laay déglu nii de. Waaw.
Sa téléphone appel bi ngay xaar.
Waaw, ñoom laay déglu de, appel Papa Sow ak wala Mansour ñëpp woote gu Waaw, war nañ woote rek wax lu leer tamit.
Yéex na trop. Papa mu ngi lay déglu. Ah, maa ngi xaar.
Papa, waaw.
Des fois nga bibee sa bopp sax di xool ba xam téléphone bi.
Waaw, ñoom dañ may jox grand combat. Billaay walaay. Ah, billaahi bàyyi jili.
Balaa Siteu kii nu mu tuddati Modou Lo war ngaa mën a bëre waat.
War naa mën a bëre waat, bàyyi jili.
La tête d'affiche bi.
Waaw, instant yii nii mooy loolu de. Man dama war a bëre ay trois fois si saison bi, mais man dafa am ay benn yoon laay bëre, te loolu du yoon quoi. Billaahi, loolu du yoon, oui.
Mais présence su Modou Lo démb, le roi des arènes dugg si na ci stade bi, ñëpp yuuxu. Seen diggante ak Modou lan la?
Waaw, Modou kooku mooy sunu kilifa quoi. Waaw, fii si parcelle quoi. Kooku moom dañ koy ñaanal jàmm rek. Waaw, ndax gis nañ nu mu si jàppee bu baax a baax a baax.
Ci combat bi.
Waaw, jàpp na si combat yi bu baax a baax a baax, billaahi. Jàpp na si tige yi, jàpp na si lépp, billaahi. Waaw, Modou moom xam nga mention spéciale quoi. Waaw, jàpp na si bu baax a baax, billaahi.
Xam nga ni dama koy woo, waaye bu ko neexee sax bu mu kii, waaye moom woo ko da dafa nekk sax ci ñun.
Waaw, Modou moom, waaw. Te moom xam nga moom mënuñu wax si moom sax, billaahi, ndax am na fu ñu ko teg quoi, du tay quoi, xam nga. Koo xam ne da nga ko doon supporter dem ba tey, xam nga. Waaw, ngeen di daje si làmb, kon kooku cër, waaw, cër bi nga ko joxoon boobu rek nga koy jox ba tey quoi. Waaw, moo tax moom dañ koy ñaanal rek, barki alxuraan. Moom gaa yëpp a ngi si ginnaawam. Waaw, ñoom ñanga gaa yëpp a ngi si ginnaaw Modou. Jàmm rek laa koy ñaanal si làmbam ji mu jëm, yàlla may ko si ndam lu sedd guy, billaahi. Waaw.
Jot ngeen a déggante yéen?
Waaw, déggante nañ téléphone démb rek avant maa dem stade. Waaw, avant maa génn, maa ngi war a dem 3 heures, 2 heures et demi déggante nañ, billaahi. Waaw.
Yan kàddu la la dénk?
Waaw, dénk ma ay kàddu yoo xamante ni moom leen jëfee quoi. Waaw, ni ma teyee rek da ngay bëree si journée bu mag, xam nga. Waaw, joxal ki ngay bëree cër, xam.
Xam nga, su leeree nga dem, su leerul nga taxaw quoi. Balaa ngaa def dara nga xool ba mu leer nañ nga koy doog a def. Billaahi, waaw. Ñu bàyyi xel si loolu bu baax a baax, mënuñu concentré wu suñu làmb. Waaw, dégg nañu ay kàddu yu am solo sax. Billaahi.
Sa adversaire Safara, neexal ngeen ba mu neex, macha Allah, def lu ne, mais nee naa sax Jàmbaar Production dafa war a téye ñaari xale yi, parce que macha Allah bis bi yaakaar naa bokk ngeen ci ñu gën a jaay bis bi. Fu ñu leen woo ngeen wuyu, te puis bu ngeen ñëwee da ngeen ciy def promotion bu am solo. Lan ngay wax waa Jàmbaar ci diggante sa adversaire bi nga bëri?
Waaw, sama adversaire comme noonu rek. Billaahi wallaahi, xam nga fii moom kenn mënul kenn, ku Yàlla dimbali rek a fi nekk. Amaana jour boobu noonu, xam nga, borom benn jàppale rek dooleel nu ban man ko daan quoi, mais nekkul luñ ko mën wala dara. Dama koy ñaanal jàmm rek, di wax waa Jàmbaar tamit, xam nga, te ñoom duñ def loolu sax. Waa Jàmbaar ñoom nekkul nañ lay tëgg rek fàtte la wala ñu gees wala ñu xoolee la beneen bët quoi. Waaw, ñoom suñ bokkaatee si seen programme amaana mën nañ ko si boole. Te maa ngi koy ñaanal loolu waa Jàmbaar di ko tëgg, ndax tamit xam nga moom fu mu taxaw moom day wax si Mansour Ba rafet quoi. Waaw, billaahi. Waaw, surtout TFM bi moom, waaw, mention spéciale quoi. Waaw, maa ngi wax, waaw, maa ngi koy dénkaat Papa Sow rek pour gars yi gën ko jàppale rek, gën ko tëgg quoi. Waaw.
Am na solo, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jili, bilaay, fii la rawee. Waaw, mais balaa boobu xam nga di sant gars yi rek, gars yi nga xamante ne xam nga depuis boobu ba tey ñoo ngi fi quoi. Waaw, damay njëkkee nag xam nga si waa Maroc, gars yi ma nekkoon foofu noonu, ñoom Cheikh, xam nga, gars yi ñëpp ak ñu may ñaanal, xam nga, gars yi fii ñoom Mbay, xam nga, Mbay sunu grand la, gars yi ñoom Naar, gars yi xam nga ñoom soo gars yëpp, ñoom góor a baay booy fan si club bi, ñoom Xaadim, xam nga, Ose, xam nga, Souleymane sama cumukaay, xam nga, booy yu bëri, ñoom Jin Diop wel Bamba, soo limee rek da ngay juum, bilaay walaay. Di masawwaat waa Cambérène bu baax a baax a baax, xam nga, ak si ak dëkkandoo yi, di masawwaat dëkkandoo yi bu baax a baax a baax, ndax làmb dafa metti quoi. Waaw, xam nga da ngay toog ay jours yoo xamante ni dëkkandoo yi du nelaw ba yandoor, xam nga, say nit di leen déranger ak yooyu noonu. Maa leen siy jégaluwaat bu baax a baax a baax a baax, Baye Jili, billaahi. Waaw, di bëggee Baye Zal, Cheikh Saliou Lo, xam nga, waaw, borom Bagdad, xam nga, waa Casamance, maa ngi leen di sant bu baax a baax, Thierno Basir, waaw, maa ngi koy ñaanal Yàlla, xam nga, Yàlla yàggal ko fi, xam nga, Abu Kaba, xam nga, borom Jaxaaw daf may ñaanal, maa ngi koy ñaanal Yàlla, xam nga, lu mu man ren mu man lu ko raw utaas. Waaw, bilaahi, ñëpp. Waaw, Tafa taalibe maam Seydi bi, bilaahi, maa ngi koy ñaanal tamit borom bi defal ko tawfeex. Ñëpp ñu may ñaanal rek maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Bilaay, Baye Jili, di gërëm ñëpp nag, képp koo xam ne jàpp nga si combat bi rek maa lay sant di la gërëm. Bilaahi, sama boy yi talaa boy bi moom sama tuutàng la. Waaw, kooku moom sama boy la quoi. Waaw, kooku sama doom la quoi. Waaw, bilaay, gars kii moom am waaw. Waaw, kii moom sama boy la quoi. Waaw, kii man ak moom ay ànd chaque jour entraînement. Baye Jili, su ma génnee yenn saa yi du ma dem entraînement sax, mooy tax may dem tëram quoi. Waaw, démb nag xam nga booy di ñibbi si daa am booy yoo xamante ni danoo jaar croisement Béthio bi noonu, Canada bi. Waaw, booy Youssou Ndour yi, xam nga, kar leen foofu noonu, xam nga, xaañ leen ay xeer, xam nga, bilaay walaay, jam si ay booy yu bëri. Démb xam nga, démb ay 3 heures du matin lan tëdd hôpital bi lan demoon. Soo xam nga moo yor disi bi, moo dem faji booy yëpp. Billaahi wallaahi, xam nga lii làmb la rek, Baye Jili, xam nga rek am na loo xamante ni rafetul ko. Am na booy yoo xamante ni ba tey nanguwul leen a jël ndax seen sidit yi ñu ngi naan leen war a dugal bolok, xam nga, isbak nan ko jam-jam bu metti, ñu ngi naan nan ko war a dugal bolok am déet. Billaahi wallaahi, am na boo yoo xamante ni tamit xam nga ñu ngi setewoo hôpital Cambérène mënu leen faj. Billaahi wallaahi, xam nga loolu Baye Jili, xam nga soo moo si nekkoon, xam nga, démb dem faji booy yi. Te xam nga rek gars yi seen doole jotul seen ginnaaw quoi. Xam nga ñun Baye Jili, xam nga rek ñun duñ seetaan doomu aadama quoi. Billaahi wallaahi taalaay, am na benn booy boo xam ne lii nan xar, barke alxuraan, bëñ dafa dañ. Démb si guddi ban ko fajee ba pare dama dem gàllem seetu ko. Billaahi wallaahi, mais mooy loolu daal di wax daal, yàlla na fi jàmm yàgg rek. Booy yi si gaañu, xam nga, yàlla na ñëpp tane si jàmm, kenn bañ si am lenn loo xamante ni après da lay sonal quoi. Waaw.
Kañ ngeen di demaat entraînement tërëng yi?
Non, bu amee combat rek incha Allah.
Waaw. Day bàyyi ba am combat doo ko demaat.
Waaw, instant benn séance rek lay def.
Séance kese?
Waaw.
Ban heure?
Ah.
Ban heure?
Ah, ngoon maa wala matinal bi rek.
Kon chaque heure boobu yaa ngi ci buntu kër bu pointé di ko xaar, yox la jëli ko.
Waaw, noonu la demee nag.
Jërëjëf gars yi, ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.